Ami, doguma la, li ngay wax am na solo torop. Comme ni nga ko waxee, ñooñu ñëpp ay jigéen yu jàmbaar lañ, kenn déggu leen. Maam nag buñ koy dégg sax, man dégg daaw ma metti, ndax maam dégg nañ ko fi ak comme ni nga ko waxee, ay employé am, ay xaritam et tout. Mais man tey point bi nga xamante ne daf ma metti mooy le fait que ñu dégg ko ak yaayam. Tam maam, ginnaaw jàmbaar bi nga xam ne doon na ko nag, da daan ndamu ci digganteem ak yaayam ci ay réseaux sociaux am, da daan toog TikTok di fëgg dënnam naan sama yaay damaa ñaanal, damaa sonn ci sama yaay. Muy loo xamante ne ami tey su demee ba ñun ñi nga xamante ne bëgg nañoo gis suñu yaay te mënatuñ koo gis, tey jii bu ñu sañoon ñu gis suñu yaay ba mën koo defal li nga xamante ne xëy na maam tey am na ko di téye loxoom ci digganteem ak ay waajuram. Ami, ban yëg-yëg nga ciy am?
Jaara, ko am sa yaay nanga ko fonk. Jaara, mag yow yëpp ñooy wax ndax dañu ñàkk suñu yaay. Yaay amul remplaçant ci àdduna. Yaay Jaara, ñun tey jii man maay wax tey jii bu ma bëggee gis sama yaay damay dem armeeru Yoof. Armeeru Yoof laay dem pour ziyaar sama yaay.
Massa massa. Ayca, dëgëral yow it nag, boo defee ni ma def nii plateau bi day yàqu de. Nañ leen ñaanal rek comme loolu lañ leen deseel.
Jaara, ku si am sa yaay na nga ko fonk. Ngeen baal ma sax ndax waruma def émission di jooy. Mais Jaara, yaay amul remplaçant ci àdduna. Jaara, man duma ni man parce que damay égoïste, mais sunu yaay dañu manqué. Des fois da ngay soxla dara wala nga bëgg a waxtaan ak moom, surtout milieu bi ñu nekk. Sa yaay pour mu lay jege di la indiwaat. Jaara, baa xam nga ni man duma ne man ñun dañu wéet.
Jege bi sax ak kii bi sax danga naan rek ñuy dem mën nañu demal ak jàmm ñëw ak jàmm ci milieu bi ñu nekk rek. Kaaraange, sécurité boobu noonu rek daf ñu manqué. Ñuy war a génn dem ta dégg suñu yaay suñu loxo ci jamono bu naqari bi, jamono bu naqaree waxee bi, milieu bu metti bi nga xamante ne ñi ngi ci nekk di ko dund. Heure bi ngay dem, heure bi ngay ñëw, heure bi ngay dugg ci kër yi, loolu yëpp ñu koy daj. Tey keroog dama ànd ak sama benn xarit ñuy ñibbi, yaayam woo ko téléphone ne ko foo nekk. Après mu ne ko yaay maa ngi ñëw, mu ne ko tibbal nañ la ree, samay rangoñ tuuru. Ma xam ne man bu ma toogoon ci mbedd ba 1 heure du matin amul kenn ku may woo ne ma foo toll wala ndax yegsee goo ci kër gi. Waaye xëy na tey sama yaay bu doon dund, bu ma nekkee ci àll bi di liggéey ba benn heure bi dina woo doomam ne ko foo nekk, ndax wàcc nga wala lu la téye ci yoon bi. Yooyu noonu yëpp daf ñuy manqué. Donc tey bu ñu gisee koo xamante ne am na yaayam, xam nga muy doxalee yenn yi dafay doy waar.
Man mun naa man dama ne Maam Ndiaye daf ñuy ñaawal ñun ñu amul yaay. Parce que defe naa man mii man du ma ne man dama naan ñun bu ñu amoon benn 5 secondes ñu tegal ñu suñu yaay ñu gis ko mu demaat. Ñun loo man chaque jour damay ñaan loolu su ma jullee ne man Yàlla mu mënoon tegal ma sama yaay benn 5 secondes ma gis ko mu demaat. Waaye Jaara, yaay dafa nekk lu sensible, waruma sax jooy di def émission di jooy. Mais dama xam ne tey jii boobu man bu ma waree gis sama yaay wala ma war a wax ak moom, Yoof laay dem ziyaar ko, ñaanal ko.
Te dangay wax du la tontu.
Bu anniversaire desem jotee ma wàccal ko kaamin.
Def ko kaamil saraxal.
Loolu laa dese ak moom. Te nee naa njaboot dangay daw ba dee, daw ba dee ci sa njaboot te doo fekk dara.
Loolu war na tax tey sa nga màgg tekki wala nga am teraanga, jàpp ne ko sa yaay li nga koy defal danga ko war a wax.
Jaar
Foo toog da nga war a wax ne maa la defal lii, maa la defal.
mais Jaara, loolu laay wax.
Est-ce que yaay nit mën na ko fay?
Jaara, man sama yaay sonn na ba dee, daw suñu ba dee, lu ne lu nit di defal doomam rek defal nañu ko, te pourtant ba may liggéey fekkewu ko.
Sama yaay looloo ma dal, jëriñ fekkeewul dara, fekkeewul dara, fekkeewul dara.
Tey jii de sama salaire dama koy wàcceel ak kaamin ak di ko ñaanal. Man dama ne Maam Ndiaye daf ñuy ñaawal ñun ñu gisul suñu yaay. Ñun bu ñu mënoon gis suñu yaay dañuy fecc. Ku ci am sa yaay internet yi muy dund téye ko.
Téye ko, nga profitoo
Yaay amul remplaçant ci àdduna.
te nga profitoo.
Yaay lu mu la mënal fi mu lay féete kenn ci àdduna du la ko def.
Déedéet.
Nit ñi dañuy jéem rek, mais sa yaay fi mu war a féete, fi mu lay féete ak fu mu war a nekk. Man Jaara du ma bëgg di dugg ci sujet yaay. Waaw, man du ma, waaw, du ma bëgg gis nga xam la laay bañ jooy parce que man sama yaay daf ma manqué.
Mais sujet bi moom moo ko laal, mun moo ko laaj, mënut a ñàkk.
Maay taawam, mu sonn si ñun, ñun bëriwuñu, man ak sama frère ak sama sœur, mu sonn si ñun te fekkewuñu suñu dara. Fi ñuy tekkee di réussir di liggéey Yàlla jël ko. Donc man dama ne Maam Ndiaye ñun daf ñuy ñaawal. Man tey su ma amoon li yaay li mu am nii si yaayam dina demee neneen, mais pas pour naan sama yaay defal naa ko li, sama yaay defal naa ko lee.
Fii nit yóbbu na fi yaayam. Am na ñoo xam ne at bu jot ñu yóbbu seen yaay Màkka.
Am na ñoo xam ne dëkk boo xalaat ci réew mi jëndal nañ fa seen yaay kër. Am na ñoo xam ne seen yaay ay coffret or la ñu am. Am na ñoo xam ne dañuy xëy di jaamu seen yaay suba ba ngoon jot. Am na ñoo xam ne buñ la waxoon dañuy def sax li ñuy defal seen yaay, nga ne déedéet, Maam Ndiaye defalu fi yaayam dara lu fi kenn defalul yaayam. Nit ñi ñi ngi defal seen yaay lu ëpp li Maam Ndiaye di defal yaayam téeméeri junni yoon te kenn déggu leen. Yaay kenn mënu koo fay.
En tout cas daal, man li may wax mooy
Te nag su bëggee continuer nekk si jàmm, ah, na xoolaat toogaayam de.
Man en tout cas En tout cas li may wax mooy ku ci si am sa yaay na nga ko téye. Yaay kenn mënu ko remplacer si àdduna. Dafa nekk nit loo xamante ni nee naa ko cordon ombilical bi la. Mooy relier yaay ak doom.
Ayca. Duñu Na dellu ginnaaw.
Maam, man li ma lay conseillé mooy mun nga joteeg ñëpp, mun nga joteeg sa ay employé, mun nga joteeg sa ay ñi ngay bokk di liggéeyal, mais sa yaay génn ko ci. Man contredire naa ko, du loo defal sa yaay taal sa laay bi wax ko pour lan. Jaara, nañu waxante dëgg te ngeen fonk seen yaay yi. Ah, profité wu leen seen yaay yi. Dee day am de, yàlla na yéex. Mun na nekk tey, mun na nekk suba.
Te day bette aussi.
Man daal foofu laa waxee.
Day bette de.
Waaw jaara, man daal affaire yaay du ma si bëgg du sori, mais en tout cas daal nañ fonk seen kilifa yi.
Ci loolu tamit dañuy boucler partie boobu. Mu mel ne bu mu waxee ak yaayam ba pare jëlewu ci lu ci neex nag, ndax ba mu wax dafa wax ak yaayam xëy dem daal di xeex xeex bu rëy mook engagé. Gis nañ démb li nga xamante ne moom mooy ngénte Rema business moo doon ngénte. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy présence yi yenn influenceurs yi nga xamante ne ña nga fa woon. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, kenn ku ci nekk da ngaa def sa clan daal di ñëw. Moom Mame Ndiaye am na ñu mu àndal dem ca xew maa ki nga xamante ne moom la doon joteel mooy engagé, mu daal di gunge si ki nga xamante ne moom mooy Diva Saliou. Ñoom ñaar nag seen diggante ñëpp xam nañ ko, waaye mu mel ne rek ay sànnante ay trac am na fa ba xeex daal di mujj ci li nga xamante ne moom mooy wax yooyu ci ku toll ne Mame Ndiaye Savon li ñu doon ñëwaat démb, amoo looy def lu dul dem si sa xew xarit di fa xeex.
Vidéo yi dafa viral. Gis nañ ko ci internet yi, ci réseaux sociaux yi.
Saagante ay ndey.
Man tey suba ba ma yeewoo laa ko gis, parce que démb nañ nekkoon ci élection yi, ñu sonn guddee tëdd, mais ba ma yeewoo ba gis ko dama tiit. Ay saaganteeg ay góor, sa ay bijoux wadd, ban classe?
Manqué manqué sa bopp.
Ani personnalité. Nañ waxante dëgg jaara. Jaara, yow dina la romb ngay xeex sa mbedd yi di saagante, am na ñu la xam di la seetaan, ñoo xamante ne xamoo leen. Ñun dañuy bàyyi xel ñu bëri. Man nag man dama ko contre, parce que tey jii bu ko engagé waxoon lu ne ci àdduna, waroon na am classe, war personnalité, teg la ay tànkam, indiwu leen ma fa, ki xewle ma fa indi ndawtal ko dem sama yoon. Jaara, chaque jour nit bëgg war a faj dara, war ko faj te doo ko faj. Jaara, chaque jour nit def la loo xam te war nga mën a yëngatu te doo yëngatu.
Wallaay.
Man foofu laay waxee. Bu ko engagé lu mu ko mënoon wax ci àdduna, waroon na toog en classe ak personnalité, parce que Ndiaye àddunaa ko xam. Maam, il suffit que mu def benn bruit rek, ñu exposé vidéo yi, te moo ngi ni vidéo yi viral na. Man nag ma ñëw ci engagé ak si ñoom Zal. Nañu waxante dëgg jaara, man bu njëkk ba, ndax si Zal laay commencé, géwal la, sama naw la, géwal la. Man dama naan gis géwal yi ci defar.
Yor puso
yor puso wëñ.